Tina wax bu yegg kuy boroom. Tribune yéen kaay naan man tee ngaa bañ a dugal sa bopp. Déet déet, ma ne ko kon ma ne junj doy na borom xel. Mu ne ma ay ca. Ma ne ko Idrissa Seck dee ngay wax, moom ndaamal Kajoor ma ngay wax ci ëllëgu président Macky Sall. Yéen kaay bi dee média bi naan maan am na retournement de situation de lambi leen Idi, ndax nag ma ngay naxa saale bay wax nag ci njeexalu nguuru président Macky Sall. Tribune yéen kaay naan maan tegal fii sa baaraam, ndax fi yéen neex fii day bu la rëccee dootoo ko defati. Idi naan kon la ma la bëggal daal mooy Sall ngaari lam tooro buur géde nga bàyyi fi way wudul fay. Source a mel ni ku naan ko déet déet, Idrissa Seck kay dafa faf jébbalu ci président Macky Sall, naan kon Sall ngaari lam tooro buur géde kenn du yow, yaa fi taxawal pont bu Gàmbi bi, yaa défendre intérêt Afrique ci àdduna wërngal këpp, yow président Macky Sall. Idée wax de naan ko président Macky Sall, yow mii la say vision weesu jam ñaajo. Déet, les fa yéen kaay naan man idée waxoon waxeet de, moom Idrissa Seck moo ni fi woon président Macky Sall sax vision weesuwul jam ñaajo. Tey jii nee na ko juumoo maa juum, yow waxoo woon man maa wax te maa juum. Las naan ay waxi démbam day ak yu tey dafa daal di woroo. Moom Idrissa Seck ma doon ŋàññi président Macky Sall naan kon sa vision weesuwul jam ñaajo, tey jii nee na ko weesu na jam ñaajo di wéy. Ku waxeet leen fa yéene kaay ne ma xanaa Idi. Réew mi quotidien mel ni ku ma bëgg laaj Idi ak président Macky Sall kuñ yàpp, ñoom ñaar seen doxalin gi kan lan yëpp laa bëgg xamal. Tribune yéene kaay ne en tout cas Idi cerveau la, ma ngay wax ak président Macky Sall bu jëliwul moom la de, ndax Idrissa Seck maa ngi naan kon bawal ci xel. L'Enquête quotidien naan maan xanaa xamoon ni pacte bu Thiès moo daal di am diggante Idrissa Seck, maire ba Babacar Diop ak président Macky Sall. Toog nan nag ci table daal di wax. Moom Idrissa Seck gannaaw ba mu waxee ak président Macky Sall ba daaneel, daf ne ko nag yow Sall ngaari lam tooro buur géde, talal say loxo ma ñaanal la. Naan ko la ma lay ñaanal kon Marème Faye Sall déglul, mooy sa dënn bi dal, yokku la it xolu muñ ba wax yu ñaaw yee critique yi nga xam ne mi ngi tàbbi ci yow nga mën koo wanaasu. Président Macky Sall, Idrissa Seck ne ko la ma lay ñaanal leneen mooy ndax nag saa si tembe ci leadership gi nga toll, lii ma lay ñaanal nag nga soxla moom moo di ëllëg bépp dogal boo xam ne jël nga ko du yàq lenn ci parcours bi nga xam ne Sall def nga ko ci réew mi, te mu rafet lool, jonga ma lool, taaru lool. Idrissa Seck naan kon way la de, te Sall ngaari lam tooro burgede dama lay ñaanal du fay du ràpp te way wa du yàqu, ma lay ñaanal fan wu gudd ci wetuk say ñoñ, waaye nag sab way rafet ba abadan daa yi man. Turbine naan man du lii laal doon naan junj doy na borom xel. Walf Quotidien ne ma moom président Macky Sall na doon nandite, Idrissa Seck yóbbu na ko retraite fa Yàlla. Bés bi la jour na jëli luñ la waxul day ci xam-xam la bokk. Idrissa Seck ngay ñaanal président Macky Sall ëllëg gu ñoŋ, ëllëg gu ñàkk taas ci doxalinam. Moom président Macky Sall mel ni ku déggul, naan kon sa làmmiñ daa ma sa neex, waaye say ñaan maa ngi ca naan amiin. Bés bi la jour mel ni ku naan man na président Macky Sall ubbi bataaxal ba nga xam ni moom la Idrissa Seck bindoon Abdoulaye Wade 2010, naan kon demal balaa muy gën a ñaaw, ndax ñaaw na ba noppi. L'Observateur naan man saa si tembe moom Idrissa Seck day pression la def ci président Macky Sall. Yéen kaay bi naan man ab message codé la ko yónnee niki na ko Idi defaloon Abdoulaye Wade 2011. Tribune naan man la ma doon wax dikk na de. Idrissa Seck nag ma nga naan président Macky Sall jeexalal mooy dëgg. Réew mi quotidien mel ni ku naan man ate Maram ak Birane bu ñu signalé gauche jàdd droite, l'aventure ambiguë mooy diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall. Le Soleil yéen kaay naan man en tout cas dëkkam Thiès kaay borom ñaari gaar yi, président Macky Sall day ma ngi leen di lalal basang ay mesures yu doy waar. Président Macky Sall jël ko ca diwaanu Thiès. Le Soleil naan man lu toll ci 1500 milliards président Macky Sall fas ko yéene tabax Thiès, jaaralee ko ci chemin de fer yi, ci njàng meeg njàngale mi, ci sécurité, ci économie maritime, pétrole ak gaz, santé ak emploi, tourisme ak yeneen. Le Quotidien naan man fa dëkk neexee Thiès, 1500 milliards la leen président fegul. Tribune yéen kaay naan man rax ci dolli moom président Macky Sall de ma ngi leen di dig 900 milliards ci 3 at. Walf Quotidien naan man diggéeye bari na ca Thiès. L'Enquête naan man takk nañ fa pacte. Tribune yéen kaay naan man boobu police ba ma ngay agressé Ousmane Sonko nag ca Patte d'Oie. Source a naan man Ousmane Sonko ki ñoñam saa si tembe day li ñuy dund ci réew mi neexul neexul, ña ngi leen di jàpp-jàpp goo xam ne doy na waar. Juróom ñett ci ñoom jàppee nañ leen Mbàkke bàyyiwaat, 15 ci ñoom tey jii daañu leen atte ci flagrant délit. 15 ñu bokk ci force spécialité nañ leen. Nit Dof ak Fadilou Keita ñi ngi ci kaso bi ndax délit d'opinion, te jàpp gi nag loo ci manti dégg jeexagul. Direct News ne nañ ci xaar tey jii nii, ndax vendredi de tous les dangers war na am ca Mbàkke. Meetingam bi la ñu tere Ousmane Sonko ne da cay dal. Libération yéen kaay naan man li tax ñu tere meeting bi moom moo di nag autorisation bi ñett ko war a xaatim, te ñaar ci boppam ñoo xaatim lii. Préfet ba ni leen du ca dal, ñu ne meeting par force. Sud Quotidien ne ma fa muy mujjee du neex, ndax président Macky Sall ci boppam daal dinay armée administration territoriale bi ne leen nañu appliquer loi bi, appliquer ko it ci rigueur am gépp. Képp ko am ab comportement anti républicain rëq leen diggam mooy dëgg. Sud Quotidien naan man lii la muy jur ay relation yoo xam ne nar naa yàqu, nar a ànd ak fitna diggante administration territoriale bi ak maire yi nekk ci l'opposition bi. Turbine naan man président Macky Sall ngay dig milliard Thiès waxtu woowu 9000 ci xale yoo xam ne am nañu diplôme ñi ngi tambaambalu ci réew mi. L'Observateur naan maan waaye waxtu woowu président Macky ngay teggi di teg. Abdoul Aziz Kébé jóge na ci aj gi, Mame Boye Diao wuutu Cheikh Ba ci CDC, Mamadou Gueye ñu daal di ko yóbbu ci domaine. Yéen kaay bi naan maan ci wàllu location it président Macky Sall jël na ci ay dogal yoo xam ne doy na waar lool. Saa si tembe day ak lu mën a am nañu xaar location bi wàññeeku te du yàgg ci réew mi. Tribune yéen kaay naan maan Thiès ak la ko wër day ma nga jëm ci leer, lu toll ci 800 ci localité yu fa nekk. Baba Diallo ak Azer fas ko yéene leeral. Yéen kaay bi naan maan capital du rail ràññi la nar a def gannaaw ba nga xam ni nguur gi ma ngi ca war a dugal loxoom. Yéen kaay bi des média bi naan maan bul sori teer ba ak péage bi day ñi ngi faat suñuy bakkan, 7 ci bakkan daal dina fay rot, benn bi ci teer bi. I démb day Yankhoba Diattara weddi na tuuma ba guddi laa ni la gaa yaa ngi taxaw ak seeni pancarte di sargal président Macky Sall. Las yéen kaay naan maan mobilisation bu rëy ni ki démb day moo am ci diwaanu Thiès. Le mandat yéen kaay ne ma bañ nga xam ne dëkkuñu fa dañoo defu renfort. Pape Modou Fall, directeur de l'emploi, njiital coalition Sàmm Suñum Réew, moom ci boppam def na renfort foofee ca Thiès. Le Quotidien ne moo taxit tournée président Macky Sall ba ca Thiès day bari nay couleur. Gaa yi wane ni nag Thiès googee Benno Bokk Yaakaar moo ko moom. Walf Quotidien naan maan lu mu neex neex, bu leen fàtte ni Benno Bokk Yaakaar ñëpp ànduñu ci troisième mandat président Macky Sall bi. Tribune yéen kaay naan maan moo ne day démb luñ def ci diwaanu Thiès xeeb ko, te troisième mandat moo waral lii de. L'info yéen kaay ne ma Thiès googee Idrissa Seck day fa la jàppee Ousmane Sonko, gaaral ko lu am jom. Waay moom Idrissa Seck naan opposant yi ci boppam ñoo ma xeex, ndax bëgguñu woon ma doon chef de l'opposition, ndax nag 2 jàpp 3 milliards yi ma waroon am lañu ma soxoree woon. Te idi naan képp koo xam ni am nga yéene njiite réew mi, moytul nag taal réew mi mbaa nga fas yéene soppi Sénégal gi doom. Libération yéene kaay mel ni ku naan maan diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall day weesu nañu stade, ñaaw na ba noppi, xanaa kay gën a ñaaw. Ni ki démb lañu ni nii Mohamed Samba Jim ñu koy wax Hannibal. Yéene kaay bi naan maan la ñu tuumaal Amidia la ñu koy tuumaal muy force spéciale bi, te juge Mamadou Seck moo defub délégation sûreté urbaine ñu dem jëli ko. Rado ak Amnesty naan lii bu dakkul day réew mi mën na dugg ci guuta. Libération naan maan en tout cas coowal Adji Sarr li jeexagul, ndax nag njiital Pastef kalaame nan ordonnance bu doyen des juges ba. Tey jii la ñuy leeral mbir mi fu muy mujjee. Source a naan maan bëre bu keeg mbaam la de, wiiri wiiri rek la pour gagner temps, waaye daal saa si tembe à tout moment gaa yi nag mën nañ jàpp datu procès ngir mën a atte Sonko ak Adji Sarr mii. Te nag loo ci manti dégg it Sonko mën a dem pourvoi en cassation, waaye yeexal jël rek, ndax coow li mooy attekat yi ci boppam loolu tënku leen. Tribune yéene kaay mel ni ku naan man président Macky Sall ma nga woon diwaanu Thiès di fa yër troisième mandat. L'évidence yéene kaay naan man bu ñii di gàmm ñii di ras déem, gaa yi bu ñuy wane pancarte, moom Cheikh Issa Sall ma ngay plaider nag waa Mbour, di sàkku nag ab programme spécial ci Mbour. Yéene kaay bi naan man Cheikh mobilisé na waa mouvement am dem, terewul nee na jàkk président naan kon gestul waa Mbour, ndax lu toll ci 8000 ci militant topp nañ ma, te ñëpp nga bàyyeekoo Mbour. Kon jël Mbour def ko région farata la, jël Mbour, Diass ak Joal Fadiouth def koy département. Lii loo ci mën ci dégg doléance askanu Mbour gi yépp la. Tribune yéene kaay naan man président Macky Sall ma nga woon ca Thiès, foofu troisième mandat la fay wër mu leer. Yéene kaay bi naan man présidentielle bii mooy présidentielle boo xam ni daraay kenn wóoragul, ndax nag saa si tembe ba nii gars yi ku nee ngi naan candidat laa de, waaye ca cappaandaw ga kan ak kan mooy dem xamuñu. Moom président Macky Sall bi nga xam ni moo jiite réew mi, yoon ne ko mënoo nekk candidat, ay ñoñam weñ loxoom ne ko candidat ngay doon. Moom ndayu mbilli gi ci boppam boobaak léegi àdduwul. Tribune naan man ba Sénégal doonee Sénégal ba tey li am ci présidentielle 2024 gi mësta am ci réew mi, ñuy jëm ci élection te kenn xamul kuy bokk ak ku dul bokk. Ñu fàtte la ñu taarix jàngaloon diggante 2000 ak 2012 di jëfee maa tey ak lanu saf. Tribune naan maan ak lu mën a am, bu leen fàtte ni saa si tembe day ñi ngi waajal màggalu Kazu Rajab. Sëriñ Amadou Badawi ci yéenekaay bi di fàttali ay njàngaleeg Sëriñ Fàllu Mbàkke, di fàttali it jaar-jaaru Sëriñ Fàllu Mbàkke, waaye it di ñu xamal kan mooy borom na am mu am Kazu Rajab le 17 février 2023. Di ñaan Yàlla mu yóbbu nu ci ak jàmm. Laata loolu ñuy ñaan jàmm te yendo.
Moom leen di noggatee moom baax na ci nag, parce que tamit naar yi dañoo xawoon sonal loolu. Jàppal ne kon U20 yi ñoom tamit ñoo ngi si wàccaayu lii di CAN bi nga xam ne Égypte moo ko fas yéene dalal. Kon tey jii ñoom 14 heures seen diggante ak ñi di waa Tunisie la ci stade bu 15 octobre foofu ca Tunisie. Buñ ci noppee, Sénégal dina amal nag beneen jogante xaritu seen diggante ak Tunisie. Ci lañu nag fas yéene kon jógee foofu ca Tunisie wutali ca Égypte ngir nag lu soxal boobu le CAN ñu fas yéene ko kon door le 19 février ba le 11 mars. Sénégal nag match bu njëkk seen diggante ak ñi di waa Mozambique, Nigéria lay doon. Buñ ci noppee, le 22 février si la ñuy fas yéene laale ak ñi di waa Mozambique, jeexalee ko ak Égypte mi daral boobu les compétition le 25 février.
Jaajëf. Ñu waxtaanee kon programme championnat européen bi ci week-end bi, lan la joxe?
Waaw, programme championnat européen bi dañu koy dooree ak 23eelu bëccëg soxal Ligue 1 bi. Démb lañ ko door. Nice nag moom moo amoon ndam ci kanam Ajaccio 3-0. Kon tey jii nag lañ ko fas yéene wëyal. Monaco ak Paris Saint-Germain 16h la, 20h Clermont dina si dalal Marseille. Ca Italie moom jàppal na seen 22e journée la ñuy nag tamit wëyal. Démb kon Milan AC moom moo am ndam ci kanamu Torino 1 bal ci dara. Kon tey jii 14h Empoli ak Spezia la, 19h Lazio bu Rome moo ci dalal AS Roma. Leader bi di Naples moom ëllëg la fas yéene laale ak ñi di waa Cremonese 19h45. Ca Bundesliga ba moom jàppal na 20e journée bi tey Bayern Munich nekk leader bi mooy dalal ñi di waa Bochum 14h30 lay doon. Son dauphin di Union Berlin moom day déplacé wu foofu ca Leipzig bu ñoom Abou Diallo 17h30. Kooku Dortmund moom day déplacé wu tamit ca Werder bu Brême, loolu 16h30, 14h30 lay doon. Ca Premier League bi jàppal ne tamit dañu amal nag seen ay jongante yu am solo. Ñu jeexalee ko nag ak lu soxal kon Club des champions, mooy nag boobu lay compétition bi nga xam ne tey lañ koy amal ci diggante Real bu Madrid ak ñii di waa Al Hilal. Jàppal ni jongante bi 19h lay am foofu ci diwaanu Maroc. Troisième place bi nag Al Ahli la ak Flamengo 16h30. Mambay, kon li ma fi gënoon fës soxal xibaar tàggat yaram.
Borom jam siti yax Dugar, Pape Manta Mboup, adjudant chef Maysa Codou Fall Zac Mbao nee na désormais ma lay wax borom monsieur le maire bu Dugar. Dem nee na ma matinal laaj na ñëpp nag ñu nekk ci plateau bi. Adjudant chef Maysa Codou Fall. Ñu lay jaajëfal.
Samay goro fu lañ dëkk, kon d'accord naa.
Yow fépp nga am goro.
C'est validé.
Asma, 9h50 pile moom nga ma waxoon ah. Ñu jàll ci pàcc mujj bi li yéene kay xëy fësal ak Mantulaay ci bundo yi. Voilà, ñuy jégalu bu baax a baax ah doo leen mën a am li nga xam ne moom mooy revue de presse bi ak Mantoulaye ci bundoo. Du ñàkk dañaa ndax moom 13h ah ci kàllaamay Kocc. Fabrice Nguema également 12h da ngeen ko am la revue de presse complète bu Fabrice N Nguema. Kon nag Asma, samay lenge fi laa koy jëlee teg ko ci suuf, jébal la ko. Nga ànd ak sa équipe doxal.
Ma doxala la.
Di wax ñëpp bon week-end.
Ñee naa la de.
Garaaw, doxalal rek. Ma doxi faw yi.
Ah.
Ma dem faw yi.
Non, do mag du foo.
Ah mais sama faw bopp.